Loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik. Nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak Imam Malik moom moo doon kan, ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq, ñoom nu gise woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik, ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko.
Loo njëkk a wax?
Maanaam lan mooy, kan mooy Malik daal, ngirum Malik.
Waaw.
Muwatta ak Mudawana. Jàngale googu, addis yi mu tibboon, maanaam gën a leer googu. Nga dimbali nu ci, ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam.
Malik ibnu Anas ci taabi'u taabi'oon yi, maanaam génération bi nekkoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi, les compagnons, ak génération bi ci topp, les épigones, ña ca topp la Malik bokk. Malik jàng na ci 95 sëriñ. Malik def na tashaddud, maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo, dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy. Malik bi mu faatoo, juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na, gas nañ ko suul, yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf ko jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati, mooy kilifa, maanaam njiital ilimaan yi waa Madinatul Munawwara. Malik ibnu Anas, ni ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu, Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu Borom daf ko beral loxo. Suñu Borom daf ko beral loxo, defal ko lu ama am am solo, Malik ibnu Anas moomu. Ndax Seydina Malik ibnu Anas, bi mu bindee al Muwatta, solo nañ ne dafa tëdd ci mbestanum Kaaba gi, gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: "Watte lil ummati." Tawsia mooy lalalal, xàllal, lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi. Mu bind Muwatta. Muwatta mën na am 40 exemplaire, 40 nusax yoo xam ne day wuute ay xadis bii, xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii. Lu tax Malik 40 at yi mu ko jàngale yëpp day dem ba xadis bii doyoon na ko, doyatu ko, ndax xam-xam day yokku toujours, muy gis lu mu gisul woon, dindi wacc. Waaye Mudawwana mooy li mu mujj téye, nga xam ne moom soppiwaat ko, ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le, mooy Mudawwana. Malik mooy sëriñu Shafii, mooy sëriñu limaamu Shafii. Moom wax naa 95 sëriñ ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk. Kon Malik jàng na lu bare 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 bare. Daañu ñu nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu. Bi mu faatoo, am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj. Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi, gëdd leen, ne leen: "Kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey, ngeen di ko laaj, bàyyi leen ko te dem." Gént nag la, ñu bàyyi ko dem. Lu mu ci mën a doon rek, wane na ne Malik ko ama ama am am solo la. Waaw, wax ma xam-xamam bu bari, waaye ni mu fonke woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik bu daan jàngale day jàpp ba set, sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi, suuru ba saf, taal cuuraay li ci kanamam, toog ci kanamu rawlatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li, ne borom kenu lii nee na mu Yonent bi. Malik fonk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Madinatu Munawwar du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara. Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi, ndax ragal Yàlla rek, ragal naa wax benn it, benn fatwa, xam nañu ko waxee, benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko. Talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik. Suleymaan ibnu Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina. Booba Rachid, Haruna Rachid moo nekkoon amirul muminin, maanaam président de la République léegi. Bi nga xamee ne nag Malik, comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom, maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance, maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin, dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa. Dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom. Malik nag bi muy jàngale, am agent secret bu ñëw, ñu laaj ko, mu jàngale ba agsi ci ne ku fase, kuy fase te dañ laa forcé, sa fase ni dëggul. Ñoom ñu dal ciy dégg ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé, Jaayante bi jàppu leen, kon mën nañ ko bàyyi jaayante keneen. Xam nga politique. Ci loolu la Suleymaan Ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot, ñu wat ko, waral ko ci mbaam, ñu walbati kanamam féete geenu mbaam mi, mu won gannaaw bopp mbaam mi, ñu jaarale ko ci marché yi. Mu naan: ku ma xam man a Malik Ibnu Anas, ku ma xam xam nga ma, ku ma xamul man ma Malik Ibnu Anas, maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu. Imam Malik, ñooñu dëgg ak Yàlla jaraloon na leen seen bakkan, jaraloon na leen lu nekk. Malik nag, ku li ñuy wax naqari det, maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda. Toog na 40 at reewul, ree du ko def ndax ñàkk caaxaan. Mu ne toujours fi muy jàngalee ci rôle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy ci kanamam lay nekk, sooroor bi, kenu bi nekk nii ci càmmooñam. Daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi, ba mu des borom rëwlatu bii muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik Ibnu Anas, bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam, dana gudd lool. Ko ama am solo la, doy na la rek. Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee Yàlla ak ni ñu deewaar, ñoom ñëpp Malik doy leen bañ imale. Du ñooñu rek, demal Espagne, Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi moomu. Malik yi kenn mun leen a lim ci kumalul awliya yi. Awliya yi bari na ci tubaab ñoo xam ne Malik yi ñeent ñooñu ñëpp, kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag. Malik, Limaamu Ahmadu, Cheikh Abdul Qadir Jilani kii la, Hanbali la, ci Limaamu Ahmadu la topp, mooy imaamam ci fiq nga moom. Ki ci des, Limaamu Shafi, Limaamul Xazali, ñoo ñëpp ci Shafi la ñu ne. Donte Imaamul Xazali léeg-léeg mu wuuteeg Imaam Shafi, comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg Limaam Ahmad Ibnu Hanbal, et cetera, et cetera. Waaw.
Waaw, kii.